Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi alxurri almayamin wa man ittabi'ahum bi hudaahum ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen doon woo ci seen émission boo xam ne ñi ngi ko tudde ad diinu wa nasiha, moo di diine ak laayente biir. Diine nag suñu ko waxee, ay texte la yoo xam ne Yàlla moo ko rëddal boppam ne képp ku bëgg a ñëw ci man wala nga bëgg ma jaamu, na nga ko jaaree nii, defee ko nii. Wutal ñu benn copie exemplaire mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci loxoom ne roy leen ko. Yëkkati benn téere bu ñuy wax alquranul karim, teg ko ci loxoom ne tënku leen ci. Jullit boobu nag su bëggee àgg ci boroom, il faut dafay doon nit koo xam ne dafay dund la ko diine sant. Moo tax ñu dippee émission bi diine ak laaye biir. Ndax Yàlla wax na ci alquran ni wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wax na ne yow nit ki day, wala yow jaam bi day, su fekkente ne tànn nga leneen loo xam ne du diiney lislaam, soo ñëwee ci man yowmal qiyaam, loo ma liggéeyaloon da nga koy perte. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci liggéey ba noppi perte. Mbokk yi, diine nag Yàlla dafa joxoñ baaraam ne ak diinu lii diine man Yàlla maa ko moom. Ba noppi bu ca yemoon sax ñu ne xëy na kon dafa am ñeneen ñoo xam ne dañoo am leneen lu ñu tuddee diine, Yàlla seppi diine boppam ci biir diine yooya. Waaye dafa joxoñaat boppam baaraam ne lii wax di man dong maa ko moom. Yàlla sunu borom boobu subhanahu wa taala, diine jooju nag lan mooy ponk yi? Ponk yi bi ci jiitu mooy da ngay nangoo seede ne gannaaw bi nga ci bëggee dugg, da ngay nangoo seede ne Yàlla moomu la bind day amul jeneen yàlla ju jaamu ko njariñ ne ca, ñàkk ko jaamu lor ne ca, ku dul moom. Mooy da ngay nangoo wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dooga mën a agréé nag ci territoire l'islam. Soo ci duggee nag du ñu la bàyyi. Dafa am yeneen texte yoo xam ne moom lañ lay tegal nag pour sa jaamu Yàlla mën a wér. Dafa am feneen fooy sukkandiku man fa teg sa tànk, ñu doog a nangu ne li nga seede dëgg la ci yow. Waaye boo seedee ne Yàlla benn buur la, seede ne mooy yónni yonent bi te lim ko wax ne ko def ko doo ca tënku, kon daanaka sa seede boobu jaru ko woon. Bi nga seedee ne Yàlla benn buur la, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, nangu ne jaamam la, nangu ne ndawam la, te Yàlla moomu ngay seede kat ku maandu ci boppam la, parce que moom seede na boppam lu jiitu yow nga di ko seede. Ndax wax na ko ci alquran, nee na shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizu al hakim. Yàlla wax na ne man Yàlla càmbar naa kow suuf, càmbar naa kow asamaan, càmbar naa li ci diggante bi, seet naa ko wërngal këpp, gisuma fi keneen koo xam ne mën nañ ko tëkkale ak man. Kon seede naa ci sama bopp ne man dong maa fi nekk. Malaikatul muqarrabuuna yépp seede loolu. Ñi nga xam ne Yàlla sol na ci ñoom xam-xamu maarifa, ñu xam Yàlla, ñéppit seede loolu. Kon Yàlla maandu na ci boppam te tëg na léppam ci yoon. Yow boo ko seedee, Yàlla seede na boppam, boo ko seedewul, seede na boppam. Ndax waxoon na ko yonent Yàlla Muusa: bu ñëpp àndoon di ma mooy wàññiwul ci sama nguur tarfatal ayni, waaye bu ñëpp àndoon di ma jaamu it yokkul ci sama nguur tarfatal ayni. Kon Yàlla ko maandu ci boppam la.
Mbokk yi, Yàlla dellu wax ni su fekkoon ñaari yàlla am na ci kaw suuf, kon jaamu gi dana xaw a critiquer trop, ndax bu la borom bi sante lii, borom bee sant la lee, yow nit ki bu yàggee coono togg la boo xam ne doo xam kañ la lay wàcc. Ndax danga koy seet ci réew mi ngay dund. Tey bu ñu ne woon réew mi ñaari président ñoo fi nekk, ku nekk bëgg a doxal sa article ci kaw citoyen yi, yaakaar naa lëj-lëj dana am. Moo tax noonu nit ki fiiree ci li mu yor ba du ko bëgg a bokk kenn, noonu la Yàlla mel ci nguuram. Kon nañu fonkal Yàlla la mu doon te wéetal ko. Ñu jële ci Ibnu Taymiya rahimahullahu mu wax ne wéetal Yàlla gi nga xam ne moom la fi yonent yi alayhimu salaatu wassalaam daan woote, nga xam ne li taxoon mu yónni leen mooy ñëw kennal baatub Yàlla, wane ne Yàlla moomu du ñaar, Yàlla moomu du ñett, du ñeent, kenn kese la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax: afdalu ma qultu ana wa nabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci li may wax man ak yonent yi nga xam ne jaaroon nañu fi, benn kàddu kepp la, ñun ñëpp ko bokk, mooy laa ilaha illa Allah. Kon ki leen yónni kenn la. Ibnu Taymiya rahimahullahu ne wéetal Yàlla nag ñaar kese la, benn bi jëf la, beneen bi ci des wax la. Bi ñuy wax nag kooko aqida la, mooy maanaam nit ki daf koy fas ci xolam te fas gi di dëgg. Niñ ko ci natte mooy mi ngi mel ni carte d'identité Yàlla rek ci Alquran. Yàlla ne qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, saaram woowu ñu ko dippe ci Alquran ne mooy carte d'identité, fa la léppam ne. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal yéeféer yi ne leen, wala waxal nit ñi ne leen, Yàlla moomu de yi ñuy seet te xamuñu kan la, moom kenn kese la, du ñaar du ñett. Yàlla moomu ñuy seet te xamuñu kan la mooy càppaa coli, mooy ki ñëpp soxlaal te aajuwul soxla ci kenn. Yàlla soxlaalul kenn dara, jaamu gi ñu koy jaamu soxlaalu ci kenn dara, ku def sa bopp, ku bàyyi sa bopp. Ñu laaj ko ne ko, yéeféeri Màkka yi laaj ko ne ko dañu bëggoon nga melal ñu sa borom boobu ci ban askan la génne ak lan mooy cosaanam, ndax nit ki balaa topp dara ñaare dafa baaxoo mu xam askan ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko ne leen man awma askan, awma cosaan, ndax man lam yalit walam yuulat, juruma kenn te kenn juruma. Mbokk yi, koo fi mën a topp wala loo mën a topp ñu woote woo ko Yàlla, boo ko seetee ba ca biir am na fu mu askanoo. Ñaar mu jóge ci diggante ñaari nit, wa illaa mu jóge ci loxol nit, lu nit defar fabriqué ko, wecc fi Yàlla ne lii mooma moom, comme na yéeféeri Màkka ya daan def, tabax ay statue ne bii Laata, bii Uzza, bii Manaata salisatal uxra kazalika. Waaye Yàlla moom lam yalit walam yulat, jurut kenn, kenn juru ko, ku mucc ci si luñ koy sikkal la. Mu ne leen su ngeen ko xamul, Yàlla moomu may wax, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn kuñ koy tëkkaleeg di ko ndendaleeg naan bi Yàlla defee nangam diw def na nangam ci wetam. Yàlla ku mucc ci yooyu la. Gis nga yonente Yàlla Muusa alayhi salaam bi muy woo Firawna, daf ko laaj ne ko wama rabbul alamina, kan mooy borom mbindeef yi ngay wax? Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam ne ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Yàlla mi ma lay wax, asamaani juróom-ñaar yi la tiim moo ko moom, suufi juróom-ñaar yi ngay dox di ci bay loo lekk moo ko moom. Kon ci titre foncier kooku nga ne. Mu ne ñi ko wër bu leen déglu kii, kii dafa mel ni xel mi neexul. Yonent Yàlla Muusa ne ko Yàlla mi may wax moo la moom, moo moom sa baay yu njëkk ya, moomaale yi ñeneen ñu dul ñoom. Kon Yàlla moomu moom na lépp. Kooku mooy tawxiidu aqida bi nga xam ne nit ki daf koy fas ci xolam te muy dëgg. Mu des beneen tawxiid bi nga xam ne Nit ki daf koy jaamoo boromam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li gën a sell ci jaam di ko defal boromam, nee na julli moo cay pee. Te yéeféeri Màkka yi, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci woote bi, bi ñu demee ba xam ne li muy woote arrangé wu leen, ñu proposé ko jant bi, proposé ko weer wi, soxlawu ko. Mu ne leen: bu ngeen xotti woon jant bi, xotti weer wi, teg bii ci sama ndeyjoor, teg bii ci sama càmmoñ, du tax mukk ma bàyyi li may wax, ndax ahadun ahad. Ñu ne ko d'accord nañ ci li nga wax, waaye suñu sañoon nga defal ñu benn promo. Promo bi mooy lan? Ñu jaamu sa yàlla ji at, bu déwénee nga jaamu sun yàlla ji. Yàlla wàcceel ko saar ne ko waxal yéeféer yi ne leen: qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma taabuduuna, du ma jaamu li ngeen di jaamu bu mukk. Ndax yàlla nee na ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, soo ma bokkaalee man yàlla danaa sippi li ma defaloon ci lu baax lépp, teg ko ci suuf, dootu ci xool dara. Waaw, ndax wax na ko ko, nee na ko walan tarda anka al yahudu wala nasara xata tattabia millatahum. Waaw, yahudi ak nasaraan yi du ñu la gërëm mukk li feeg dangaa wàcc raay bi ma la tegal, jàdd ci biñ yor. Te loolu soo ko defee ñoom ñu gërëm la, te man duma la gërëm. Te yàlla nee na ko kat soo ñëwee ci man, walan tajida min duni waliyan wala nasiran, doo am ku la dimbali su ma lay duma. Te suñ patron la yàlla wax loolu, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk yi, nañu wéetal yàlla. Bi mu leen waxee ne àdduna du yàgg ba ma jaamu li ngeen di jaamu, waaye yéen it du yàgg ba ngeen nangoo jaamu li may jaamu. Kon xam nga lu fi sës? Na ku ne dem ak diine boppam, ndax yàlla ku maandu ci boppam la. Ibnul Qayyim rahimahullahu moom dafa wax ne xaqul ilahi ibadatun bil amri laa bi hawa nufuusi fa zaaka li cheytaani. Mu ne àq bi nga xam ne moom la yàlla am ci jaam bi mooy jaamu, parce que bañ nañ ko ba jaam lañ la tuddee. Jaam li mu séq ak sangam mooy jaamu. Kon nit ki na jaamu yàlla bu bëggee doon jaam bi gën ci jaam yi. Mu ne jaamu yàlla la nit ki ameel yàlla mu doon àqam. Leneen lu mu def te teg ko ci bakkanu boppam rek, na ko wóor ne seytaane moo koy kondiir, te yàlla nañ ci yàlla musal. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu bi an laa ilaha illa allah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata fa ida faalu dalika asamu minni dimaa'uhum wa xisaabuhum ala allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne yàlla yónni na ma ne ma xeexal ak nit ñi ba keroog ñuy nangoo seede ne man yàlla kese maa fi nekk di buur. Bu ñu nangoo seede ne man yàlla kese maay buur ba noppi, bu mu tax nga bàyyi leen ñu libre, nañu nangoo seede ne man maa la yónni. Te inna rasula bi qadril mursali, ndaw lu ne darajay ki ko yónni la ñu koy xoolee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne duma leen bàyyi li feeg nanguwuñoo taxawal julli, duma leen bàyyi li feeg nanguwuñoo génne ci li ñu yor azaka. Suñu ko defee day seen deret lew na, seen alal lew na, leneen lu ñu defati ka leen di atte mooy yàlla, loolu yoonu kenn nekkatu ci. Moo tax la ikraha fi diini. Kon mbokk yi, yow mi nga xam ne jullit nga te bëgg a noppalu, kaay ma wan la yoon wi lay jëriñ. Xam nga mooy lan? Wa kun yaa aqi abdan li mawlaaka tastarix min addiini wa dunya siwaahu yabuuru. Mbokk mi, soo bëggee noppalu, jàppal yàlla muy sa borom te bàyyi fi ñeneen ñi ngi koy dendaleek. Soo ko defee di nga noppalu àddina, di nga noppalu àllaaxira, te kat doo bokk ci ñuy perte. Waaye keneen koo fi jël ne ko yaa wuutu yàlla ci man, dana la def loolu la yàlla dul defloo te doo ko sañ a bañ. Kon mbokk yi, mbir mu nekkit nag yàlla wane na ca kéemtaani boppam ba ñépp delloowaat seen xel, xam ne moom yàlla kese moo fi nekk. Kon foofu la ñuy yemale suñu kàddu, di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen jataay fii ci seen télé Leuz TV. Di leen souhaiter it bon Ramadan, di leen ñaanal ñu dugg ci koor gi ak jàmm, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Balaa bi wàcc ci réew mi te jaxase xel yépp, yal na ko fi yàlla jële. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.